Patar, nuyu naa la.
Fay naa la, père.
Waaw, Usine Patar, yow mii foo dëkk? Patar Sine wala?
Maa ngi dëkk Patar Sine, dëkk ñoom Souley Doog.
Ah bon?
Waaw, foofu laa dëkk.
Foofu nga dëkk?
Waaw.
Looy nuyoo gars yi ak lan nga wax sa adversaire? L'homme fort la tuddee boppam, maanaam nit ku.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, ginnaaw bu ñu julee ci yoonante bi, di gërëm ñu suñu ñaari waajur, di gërëm ñoom Père Babou, ñoom Père Max, di gërëm ñëpp ñu fi teew. En tout cas di wax ne l'homme fort nee na l'homme fort la. Bu bés baa la ñuy xam ndax moo fort wala man.
Nee na yaay faible de.
Loolu wax la rek. Man ku ma xam ci làmb xam ne man daanaan la. Xëy na ma du ma ak moom, mais lamb nag moo demee noonu. Lamb moo nekk yoon boo xamante ne yoon bu gudd la te mënoo koo dégg, mais du ma ak moom. Loolu nag pare lay comprendre, jël na combat bi mais xamul ki mu jël.
L'homme fort, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, père.
Sa waay de nee na moom xamoo koo jël.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jul ci yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax. Du nuyu suñu mbokki mbër yi nekk fii ak suñu papa yi, ñoom père Max, père Babou. Du nuyu sama manager père Mbaye Diagne, même su fee nekku fi sax. Di nuyu média bi aussi bu baax a baax. Waaw sawaay, waaw sawaay, dama koy encourager parce que lii dafa laaj encouragement, ndax ñu bëri leeral nañ leen avance bi, mais dañ koo buusu. Kon moom bu avance bi téye ko ba fii rek, dama ko ciy encourager, ndax boo ko encouragé wul rek mooy loolu. Di ko wax ne nag bu bés ba fu muy bañ rek dinaa ko fa awale bu soobee Yàlla. Fu muy bañ foofu laa koy jaarale bu soobee Yàlla.
Fu mu bañ daal nga koy jaarale. Soxna Ndiko, alma micro boobu bii dafa mel ni batterie dañoo commencé sant Diop. Nee na fi ngay bañ foofu la lay jëmale.
Père, kii day wax rek. Père, kii day wax rek. Waa li wolof Njaay naan ku wut, kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wetali ñoo daje fi mu ne, parce que sama avance ñi ko mbër ñi koy jël, mbër ñi ñu koy ñëkk a jël ñu jox ko, mbër ñi ñu koy njëkk a jox ñu teye ko bariwul. Man adversaire bu ñu ma jox dina ko daw, ñu joxaat ma keneen, mais moom nee na comme at def may sant, man mii dama koy sant, parce que gëm naa ne lamb ji dina neex, parce que moom gëm na boppam te damaa bëgg mbër mu gëm boppam, parce que lamb ji gëm naa ne mbër yëpp buñ gëmoon seen bopp, lamb ji ba nii weesu na fii. Mais da ngay jox avance mbër mu ne foofu naan non, booy bi lii, booy bi lee, loolu la mbër yi war a bàyyi nañ taxaw.
L'homme fort, pour sa manager.
Man sama manager Père Babou manager.
Père Babou mee toog.
Père Babou mii toog sama ménager, bu la neexee laaj ko. Sama avance dañ koy jox mbër ñu bëri ñu daw ko, mais moom mi ko jël nag sant naa ko ci. Di nga xam ne di nga am nga mbër, am nga ndaanaan, te bu bés baa dina neex.
L'homme fort, sa waay lu mu wax dégg nga ko de.
Bi ma koy jël gisuma ko sax, wallaahi. Neex gi moom mu ngi dépendre ci moom, na taxaw rek. Bu taxawee dëggal boppam rek day neex. Bañ a daw
Ñëw nañ fii maag moom, ñëw nañ fii maag moom arène nationale. Photo wu xëy na loolu kay bu ko neexee ma génne photo bi.
Fekk na ma nangu avance bi bu yàgg boobu, fekk na ma nangu. Yow yaa sàkku woon gis ma rek, mais man sama yoon ci yow, noo mel baax na. Man noo mel baax na. Li ma ñor rek mooy nga ñëw ma duma la ba nga tëddal sa bopp, ma daane la nu ma neexee, jéggi la dem jàll.
Bu fekkoon loo xamante ne mën nañ bëre fii léegi léegi, dama koy daan fii, xaar ko ci bés ba ma daan ko. Li ma la wax nii lu leer la, du lu may ragal, dafa am lu ma gëm man.
Lan nga gëm?
Man dama gëm bëre, di ko dund, doon champion. Mbër ñi fi teew néew ma ñëw, ñëpp xam nañ ma.
Te lii bëre dóor la, nee na da lay dóor ba nga tëddal sa bopp.
Man siin laay bëre, jaxaaw siin. Ku ko xam-xam ne bëre dóor la ñuy bëre. Ku fa ku dugg jaxaaw siin, boo laajtee usine Patar dinañ la ne kooku ndaanaan la.
Kan ngay woo bés ba? Kan ak kan ngay woo?
Waa bés bi maa ngi ciy woo waa Patar yëpp, di ci woo sama maire, monsieur le maire Aliou Diallo, maa ngi ko ciy woo. Di woo ñoom Souley Doog, di woo sama grand Adama Semu, di woo ñoom Mam Biram, di woo ñoom Jijak Fay, maa ngi leen di woo. Di woo waa Cedo, waa Cedo maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax, ngeen jàpp ci. Waa ASC Cedo, jàpp leen ci combat bi, seen doom mooy bëre seen rak, ngeen ñëw ñu daan l'homme fort. L'homme fort nee na l'homme fort ci bés baa la ñuy xam kan mooy fort, kan mooy ki fort. Moom day soob rek.
L'homme fort, kan ngay woo?
Waaw, damay woo waa Touba Toul yëpp, 96 villages yëpp dama leen di woo, bu kenn des. Di woo monsieur le maire Ahmed Dieye, mu ngi def lu ne ci combat bi, contact rek la ma mayagul te dafa tukki moo tax, bu ñëwee xëy na dina ma may contact. Ak équipe municipale bi yegg ci mairie bi lépp maa ngi leen di woo. Di woo xam nga waa suufu étage, combat bi étage combat la bu baax. Di woo waa école normale,